Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Mourtala, ñu ngi lay nuyu lu bare bare. Sëñ Mouhamadou Rafaay mi moom dañuy ñaan suñu borom rek mu gën koo may ak wér, gën ko fee yàggal. Yaakaar naa ne képp ku teewee ab jataayam daal da nga am loo fa jëlee lu la amal njariñ bu baax a baax a baax. Su fekkee ab jullit nga boo xam ne ak njullit sa yitte la, soo ko dégloo booy dem faaw nga am loo yóbbaale loo xam ne boo ko sàmmee te jëfandikoo ko mën na laa jariñ. Su dee rawatina boo dee taalibe teg ci, dana la gindi, dana la teg ci kaw yoon. Man daal bu ma ko doon qualifié ni ko tubaab di waxe, ab mursid laa koy jàppe. Mursid mooy koo xam ne day gindee, day wone ay yoon. Defee toolu lislaam bi it nag te doon toolu sëñ Tuubaa, booy xool bu fekkee sëñ Tuubaa ci boppam borom tool bi dafa topp bi ay sas dooñ ak njabootam, kenn ku ne mu jox la dooñ wu yaatoo yaatu ngir nga bay ko te kenn du la ca fekk. Mel na ne kon booy xool sëñ Mouhamadou Rafaay yi moom da nga gis ne moom toolu sëñ Tuubaa bi dooñ wi ko ci sëñ Tuubaa dooñ mi ngi ci di ko bay mbayin wu rafet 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 rafet. Li ma gëm daal mooy gëm naa ne moom mbayi fam dana set, dana rafet. Loolu nag ku ko xool xool ni muy doxe da nga mën a nangu loolu. Bu la jiitee julli it nag, su fekkee dara ci ak njullit mi ngi ci sa xol, lu mu néew néew néew, soo génnee fi mu la doon jiitee da nga am ab yóbbal bu leer boo xam ne dootoo lépp loo gis lu la leerut da nga xam ne lii leerut. Jenn wax du la mën a yóbbu, da nga xam bu baax fi ngay teg sab tànk. Ndax boo ko dégloo da nga xam ne kii di wax waxewul bakkan, bajantuwul itam, li muy wax génnul Yàlla, yonent bi ak sëriñ bi, ay waxam génn ko. Loolu nag moo fi nekk. Wax dëgg Yàlla daal rafet naa njort ci ne am na sët yu sëñ Tuubaa ñaanoon sunu borom. Li ma jort dëgg dëgg te njort lu dëgër la mooy sët yooye ci la bokk. Sët yooyu sëñ bi ñaanoon sunu borom daal ne ko na ko may sët yu baax yoo xam ne dañuy yeesal ndono li fi nekk, li fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi, te sëñ Tuubaa nekkoon ca yeesal googee. Sëñ bi it ñaan ay sët yu ko ca wuutu ba pare farlu ca la ñuy def. Jëmm ji sëñ Mouhamadou Rafaay ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal ci la bokk. Te jortu naa ne itam nag ci borom jéego yu gudd yi ci la bokk. Mi ngi jéggi jéego yu gudd a gudd, ndax li ci gën a yéeme sax mooy li muy yee ci ay mbindeef ci àddina, li muy yee ci nit, li muy yee ci nit a bari. Sëñ Rafa li muy yee, buñ jort ne taalibe murid yi rek kay yeewoo ci moom, déedéet. Sëñ Mamadou Rafa yi xutab minbar yi muy def nii, ku ne ngi ci yeewoo, ku ne ngi ci jële dara. Ku dib jullit yaa ngi koy seetaan, te loolu bala nga koo xam nga dugg ci réseaux sociaux yi ba gis interprétation yi, da nga xam ne moom ñi ko bëgg boo doon seet murid yee ci gën a néew ci ñi ko bëgg. Maanaam jullit ñi ñoo ko bëgg, ñoo ko bëgg lool, ndax day joxe ay tawjihaat, day wone ay yoon, te am na ñoo xam ne dañoo bëgg a gindiku. Waaw, loolu suñu borom waxoon yonent bi daal ne bu ngeen ko toppee da ngeen gindiku, wa in tuti'uhu tahtadu. Aaya bi mën nañ koo jox sëñ Rafa.
Rafa boo ko dégloo, wax dëgg Yàlla, da nga xam fi ngay teg sab tànk. Kon murit yi moomuñu ko, kook lislaam la, koo xam ne lislaam lay liggéeyal, te toolub lislaam bi day tool boo xam ne toolub sëñ Tuubaa la, boo xam ne sëñ bi wër na tool bi wet yépp. Kon ku ne ci biir tool bi, sëñ bi nga ci nekkal. Sëñ Rafa nag mi ngi ceeg ab aw dooñ wu yaatu woo xam ne mi ngi koy bay mbay wu rafet rafet. Li ko mat a ñaanal daal mooy Yàlla na ko sunu borom musal, ndax mucc yombut. Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla na ko Yàlla nangul te nangul nu, Yàlla boole nu kook moom bi jaahi xaadimi rasul. Loolu rek laay wax ci moom. Li tax ma ñëw julli si fii itam mooy yëg-yëg. Xam naa ne foo jullee baax na, foo jullee da nga fa jële dara, waaye moom nag itam, moom itam boo jógee ci moom, faaw nga beesaat taq, faaw nga am jom, faaw nga xam ki nga doon, faaw nga xam li la war, faaw nga xam it fi nga war a teg sa tànk ak fi nga ko war la teg. Loolu moom jortu naa ne ku ñëw ci jataayam da nga ko fa jële, da nga ko fa génnewaale. Sàmm ga nag ci yow la des, waaye faaw nga am loo fi dëkk. Kon nag Yàlla mi nga xam ne daal mooy dimbalib jaam, Yàlla na ko gën di dimbali bi jaaxi xaadimi rasuli. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.